Ci wax ci li mu doon wax mooy l'affaire Embalo, comme si Embalo dafa war a quitter le Sénégal. Déjà sax Embalo dem na, mais moom position bu ci amee, ñoom day mel ni xajoowuñu ak Embalo ci li nga xamante ni si moo nekk mooy dëkk bi. Et en plus, bu ñu gisee le premier ministre wax ni mbir mi combine la pare, muy exiger li nga xamante ni si moom moo nekk ñu continuer le processus électoral, en plus ñu libérer kii nu mu tudd Fernando Dias bi nga xamante ni si ñu bëri jàpp na ni peut-être c'est son ami, entre autres là. Bëgguma ci avancer lu bari parce que c'est un peu sensible. Alors posture bu Guy Marius Sagna amul leen loo nga xamante xëy na dina ko tilimal ci suñu diplomatie bi nga xamante ni tey ñëru ñu ñëpp wax na ni fi Yacine Fall nekkee, la diplomatie mu ngi nekkoon à terre, ñëpp di ko jooy. Ñu jox ko Cheikh Niang, ñu gëm dina jubbanti ko. Tey ñu gis yenn sorte virulent yi nga xamante premier ministre mu ngi koy def et un député de la CEDEAO def ko, muy Guy Marius Sagna.
Waaw, xam nga Guy Marius Sagna, man pour man wax dëgg Yàlla, man dama ko yërëm.
Ah, lu tax?
Waaw, franchement Guy Marius Sagna dama ko yërëm parce que Guy Marius Sagna, mais koo xam ne xolam du sedd mu Guy Marius Sagna, kañ la xolam di sedd une bonne fois pour toutes?
Moom la ñëpp di laaj.
Waaw, parce que man à chaque fois que ma koy gën di dégg rek, man may gën di génn ci moom quoi, wala bokk man may dem ba nga xam ne finalement damay mujj maandu ci ay waxam. Parce que li muy wax yëpp du raison moo koy guider. Mais dafa am leneen lu koy guider. Dafa li koy guider mooy, man pour man li koy guider mooy une certaine méchanceté boo xamante ne daf ko am ñoo xamante ne peut-être daf leen koy jàppal. Wala am ñoo xamante ne xëy na peut-être bon, parce que simplement dañ ko neexul, muy génnee ay insanité di ko teg ci kaw nit ñooñu. Mais man pour man, wax dëgg Yàlla, man waxtaan ci Guy Marius Sagna sax, pour man pertement la, pour man tardement la. Parce que Guy Marius Sagna, un manipulateur comme lui, wax dëgg Yàlla, man pour man, man du ma tardeel ci dara.
C'est un manipulateur.
Non, mais c'est un manipulateur. Guy Marius Sagna, on a vu ses œuvres ici dans ce pays-là.
Ah, mais bokk na ci député ñi gën a bàyyi xel ci réew mi aussi.
Waaw, mais non, bokk na ci ñi doon.
Gën a.
Maintenant c'est passé et maintenant ça c'est conjugué au passé léegi. Parce que Guy Marius Sagna, gis nañ ay jëfim ak ay doxalinam. Daf ñu doon wax bokkul Pastef, bokkul Pastef, du ñu gëmloo ni moom il est apolitique. Guy Marius Sagna, gis nañ ko fii ba mu fi demee mooy dëkk boobu fële. Dëkk ba mu demoon ne dañ koo dóor.
Togo.
Togo, waaw, Togo. Manipulé woon na sama benn dëkk fii Sénégal ne dañ koo dóor xotti yéreem. Bu yàggul dara. Mooy dëkk bi mu demoon fii rek ba gendarme yi fekk leen fa, dama fàtte turu dëkk bi. Donc man pour man Guy Marius Sagna daal ci œuvre am la nekk quoi.
Non, même bu nekkee ci œuvre am, li muy wax ne député la. Te buy wax tamit ça engage li nga xamante ne moo nekk le Sénégal. Député la fii ci assemblée du Sénégal pour nekk député CEDEAO. Kon bu waxee justement voix discordante la bu nga xamante ne si à l'international ñëpp dañ koy déggaat. Est-ce que tam justement waruñu mën a xoolaat seen ay posture, que ce soit mu nekk moom, mu nekk le premier ministre, entre autres ñi nga xamante ne si ñoom heure bu ñu waxee day engagé le Sénégal? Parce que li muy wax ni donte ni du ay waxu nit, ñun ñëpp d'accord du waxu nit, warut a wax loolu, parce que on est en diplomatie, même ça paraît parfois compliqué wala boog du neex a xam ci nit, mais diplomatie moom moo tëddee noonu. Est-ce que tamit jotul ñoom ñu xoolaat seen communication, gën koo encadrer bu baax a baax? Parce que li ñuy wax day englober tout un peuple te moo nekk le Sénégal justement.
Waaw, moom laa lay xam nga, moom laa lay expliquer nii. Xam nga, un député du peuple moom, ñun on est en démocratie. Xam nga Sénégal moom, li nga bëgg a wax da nga koy wax. Ni nga ko bëgg a waxee noonu ko koy waxee, ak ni mu la neexee noonu ko koy waxee. Te xam nga ni ku xam Guy Marius Sagna moom, xam nga ni kenn du ko sàkkal nu mu bëgg a waxee ak lu mu ni mu ko gisee noonu la koy waxee. Et ñoom dafa nekk ci seen continuité, parce que Pastef, boo seetloo foofu, dafa mel ni armée mexicaine, waaye lu la neex ngay wax. Waaw, muy démocratie aussi, lu leen neex la ñuy wax. Keroog gis ngeen fa ba Abdourahmane Diouf, la députée la ne ko moom Abdourahmane Diouf, c'est parce que am na ay problème ak ki nga xamante ne mooy premier ministre, moom du voté budget boobu. Donc mooy xam nga Pastef noonu la doxo, noonu la bindoo, ay nit yoo xamante ne wax tooxi duna, wax musiba comme seen leader. Donc man, c'est un député, il a le droit de dire ce qu'il veut, mais sénégalais yi aussi tamit am na ci loo xamante ne partagé wuñ ko ak ñoom, te nit ñaa ngi koy fësal. Mais kenn mënul taxaw nga ne Guy Marius Sagna bul wax lii wala lii nga war a wax, parce que sous prétexte que député Sénégal la. Donc dafay jafe daal pour nga mën ko canaliser. Mais li am solo mooy que le président mi nga xamante ne moom mooy donner le tempo, di wax fi nga xamante ne foofu la réew mi jëm, moom ay mbiram clair, ay mbiram leer nañ ba ñi ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan ak réew yi nga xamante ne yàgg nañoo jëflanteeg ñun, réew yooyu seen vision wala seen gis-gis Continuer leer ak continuer li nga xamante ne mooy seen jëflante gu rafet gi nga xamante ne amoon nañ ko ak réew mi, parce que démocratie sénégalaise fi ñu ko jëlee, wax dëgg Yàlla, ci diggante bi, en un rien de temps, ah, am na lu baree bare loo xam ne lu ci érodé wu. Boo xoolee ki nga xamante ne mooy avec Yacine Fall, sa nomination, am na ci lu bare loo xam ne ñàkk nañ ko ci réew mi, lu baree bare ci ministère bi mu nekkoon, ci li nga xamante ne mooy la diplomatie, affaires étrangères. Donc lu baree bare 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 sooxe woon nañ ci. Finalement andi nañ ci ay joyant yoo xamante ne fan yi xëy na peut-être mi ngi xaw a tane tuuti. Donc ñun li ñuy ñaan rek le président de la République mooy mu jël ay responsabilités, parce que c'est lui le garant, du keneen, du Ousmane Sonko, du ma Samba, du ma Demba, du ma Paate. Et moom bu yaakaaree ne Ousmane Sonko mii moom lay liggéeyal, wax na ko il a dit en termes clairs que ni man mii nekkuma fi pour yow. Donc da jël ay responsabilités am, démocratie réew mi mu teg ko ci yoon et puis redresser la barre. Loolu daal laa xam ni wax dëgg Yàlla loolu moo war a doon taxawaayam ci mbir mi.
Alors ci loolu si aju justement, mais Youssou di la naanal ndox, dégg nga, en attendant yow Cheikh, ci li nga xamante ni def na ko ak ministre Abdourahmane Sarr.
Waaw, jërëjëf. Dañ ko ci introduire attends, comme ni mu ko waxee, gan buur la, te bu buur moom foo fekk nit ñi rek am nga ca cër. Léegi ñun luñ bëgg a xool mooy que ne gis nañ ñoom dañoo bokk ci mouvement boo xamante ne lépp loo xamante ne day indi maanaam déjjati maanaam xalaatu nit wala liberté d'expression bu doomu aadama, dañ koy bañ. Te gisoon nañ fi premier ministre Ousmane Sonko mu ne ku fi ngàngati ne dette cachée, ci kaso bi nga war a jëm. Moustapha Diakhaté nag wax na ne dette cachée am na ba noppi, ne ko neewoo ci dëgg, maanaam menacé ko beneen menace. Léegi de ce fait, en tant que ñoo xam ne da ngeen di prôner li nga xamante ne mooy nit ak xam yelleefam ak consort, naka nga gisatee contradiction bi nga xamante ne le premier ministre am na ko ci wàllum dette cachée, te il est le détenteur public de l'information, il est censé l'être, mais nga gis Abdourahmane Sarr mu mel ni ku koy weddante ci benn gouvernement ñaari kàddu, loolu noo koy jàngatee?
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal Cheikh, question bi am na solo, di rafetlu encore une fois seen liggéey bu rafet bi nga xamante ne yéen a ngi koy def ci li nga xamante ne mooy ci métier wu information bi, muy journalisme. Di wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñoo gis développement yi nga xamante ne am na par rapport ak li nga xamante ne mooy la dette bi nga xamante ne mooy bu réew mi, depuis bi nga xamante ne Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ñëw nañ comme président, ki nekk ministre. Boobu ba léegi ñu ngi wax waxu bor bi nga xamante ne ñoom ci seen wax nee nañ moo plombé réew mi. Donc biñ ci defee seen conférence de presse boobu, wax nañ carrément que ni wax dëgg Yàlla dafa am dette boo xam ne état bu Sénégal daf ko contracté, te dette la boo xam ne da ko doon làq, da ko doon nëbb. Léegi nag ñun aussi tamit génn nañ taxaw, ñu ne leen loolu mënut a am ci réew moo xamante ne qui se respecte comme réew mu mel ni Sénégal, loolu mënut a am. Mais ils se sont entêtés pour dire que ni franchement réew mi dañ daan leb, daan ko nëbb askan bi. Dem nañ sax ba insinuer que ni ñoom la ñu daan nëbb askan bi dañ ko daan luubal. Donc mu nekk lu doy waar loo xamante ne finalement yéen ñëpp gis nañ développement yi nga xamante ne moo ci mujj am. Mais bu récent bi nga xamante ne moo ci am moo xaw a doy waar, parce que bu ñu gisee Abdourahmane Sarr taxaw publiquement démentir ki nga xamante ne moom mooy ministre am, muy le chef du gouvernement, ci li nga xamante ne moom mooy la dette cachée, ne ko loolu c'est un faux débat. Loolu je pense que ni contradiction ak incohérence au sein d'un même gouvernement bu jéggi dayo la, boo xamante ne wax dëgg Yàlla dafa jox sax raison ñi nga xamante ne moom moo doon opposition bi ci li nga xamante ne moom lañ doon wax tous les jours que ni lii mënul a nekk te mënul am, te réew mu mel ni Sénégal nga xamante ne alal ji nga xamante ne moo fiy dugg banque centrale lay jaar, mais xaalis boobu nan lañ ko mën a nëbbee? Donc ñu laaj leen tey jii, yoon dem na ba jox dëgg li nga xamante ne moom mooy opposition bi. Defuñu lu dul sante ko Yàlla rek, di wax ne leen wax dëgg Yàlla nañu dellu si à la raison, te bu ñuy wax tamit nañuy wax loo xamante ne dafay wër ba ëllëg sibit kenn du am lu mu leen jamee. Mais tey jii gis nañu wax dëgg Yàlla que ni franchement seen wax yi waroo na, mu nekk loo xamante ne mënoon na ñàkk ci réew moo xamante ne moom Sénégal. Donc loolu lañ ciy mën a sànni rek déjà dans un premier temps, le temps que ñuy gën a xuus ci débat bi, ñu andi ay yeneen éléments ci li nga xamante ne moom mooy li contredire Seen position boobu dès le début, incha Allah.
Alors Youssou, ci contradiction bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci biir gouvernement bi déjà, comme li ma wax Cheikh sànq, bu dëkk bi tollee fii ci wàllum économie na sax suux ba léegi ñu naan ñu ngi au quatrième sous-sol, ñoom seen ay déclaration moo tax réew mi toll fi nii. Déjà bu ñu accusé l'administration de faussaire, dem ba ñi nga xamante ñoom ñoo nekk les bailleurs, kenn nangootu la ñëw investir ci réew mi ndax seen ay déclaration. Est-ce que tamit ñoom nekkuñu comptable ci li nga xamante ni ci moo en plus ñu ko jiiñ waa kër Macky Sall, mënuñoo engagé ay poursuites judiciaires ñeel li nga xam ne moo nekk l'État du Sénégal wala le premier ministre en personne, parce que moom moo def genre déclaration yi nga xamante ni si moom mel ni? Aussi tamit, est-ce que ñoom Cheikh Diba ñu Abdourahmane Sarr du ñu complice ci li nga xamante ni si moom moo nekk di, parce que depuis le début mënoon nañu alerter le premier ministre ni ko dette cachée amul?
Oui, parce que ñun loolu lañ leen wax, parce que xam nga dafa am loo xam ne dafa waroo. Parce que bu ñu gisee nii ki nga xamante ne moom mooy le chef du gouvernement Ousmane Sonko génn def conférence de presse te jàkkaarloog Sénégalais yi. Ñu toog ci table bi, gisuñu ki nga xamante ne mooy ministre Cheikh Diba, Sénégalais yëpp di ko laaj. Boobu rek la ñu waroon xam ni am na lu xew. Parce que yu mel noonu bu amee, on donne la place aux techniciens yi nga xamante ne ñoom ñoo xam li nga xamante ne moom mooy finance publique ak li nga xam ne moom mooy wàllu économie. Bu ko defee ñooñu mën cee joxe seen xalaat, wax Sénégalais yi lu mën a dugg seen nopp. Bu ko defee Sénégalais yi dégg ko, expliquer leen carrément lan moo am ak naka la amee, fan la amee ak ñi nga xamante ne ñoo ko def, naka lañ ko defee. Mais à la place du loolu. C'est un premier ministre boo xamante ne dafay toog uniquement, moom li ko intéressé mooy politique, naka lay fexe ba yàq deru ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ba Sénégalais yi dootuñu leen mën a xool. Moom loolu moo nekkoon ay objectif am. Mais dafa am foo xamante ne bu fa tolloo, c'est que la nation sénégalaise ak li nga xamante ne mooy intérêt Sénégal dafa am leneen lu mu laaj. Dafa am taxawaay bu responsable. Dafa am taxawaay boo xamante ne yow mi nga xam ne yaay jiit, dafa am noo xam ne noonu nga war a taxawee. Léegi nag, le mal est fait. Le mal est fait parce que taxaw na, génn na, gàkkal deru Sénégal. Te xam nga dafa am lu muy jouer, parce que loolu du point de vue institutionnel rek dafay créer problème, parce que crédibilité Sénégal moom mooy entaché wu ci ñi nga xamante ne moom mooy bailleurs yi. Wax nga ko sànq, nga gis chaque fois à ce que loolu di am, notes yi di gën a wàcc, nit ñi di gën a am réticence par rapport ak li nga xamante ne mooy ñëw fii nga xam ne mooy ci réew mi pour investir ci seen xaalis. Loolu problème la, loolu problème la. Bu bàyyi woon les techniciens nag, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci administration bi, expliqué wu, wax li nga xamante ne dëggantaan moo am ci finance publique yi, bu boobaa amaana sax kenn du ci teg baat. Mais nag koo xamante ne dafa doon politique uniquement pour montrer que ni ña fi nekkoon dañoo yàq réew mi, dañoo tilimal réew mi, dañoo màbbal li nga xamante ne moom mooy réew mi, yóbbu ko quatrième sous-sol. Loolu moo doon intention am, parce que dafa amoon ay enjeux yu doon ñëw, muy li nga xamante ne mooy législatif yi. Donc il fallait que mu am nu mu doxalee noo xamante ne pour justifier li nga xamante ne moom mooy palin bi nga xamante ne war nañ koo pal.